Man maa ngi dee jarabi maa ngi dee, man maa ngi dee jarabi maa ngi dee. Sénégal bu neexee yow.
Waa Sénégal.
Dinaa ñëwaat.
Waaw.
Sénégal bu neexee Yàlla.
Wuyaay.
Man mii dinaa ñëwaat.
Waaye
Sidi yow tamit.
Sidi tamit.
Ah yaay.
Léegi yéen a ngi pare loo xam ne tamit reprendre leen ko parce que Céline Dion yeeg yu gis naa ko yéen daal.
Céline Dion dañuy dem France.
Céline Dion bi da ngeen ko reprendre yéen, feeling bi lu mu leen di
Feeling bi comme li ma la wax sànq rek, ñun dañuy toog rek di créer. Déjà sem benn mag temps Papa Serigne ma koy nuyuwaale, créer na fi Papa Serigne. Gis nga lii ak ni mu neexee te saf Sidi moo ko moom. Gis nga yooyu yëpp dañuy toog rek di waxtaan di ko créer ci ngéwal gi. Gars yu bëri, mais ñun nag fi ñu séntu suñu bopp sori na maanaam. Déjà man maa ngi groupe Sidi Samb sama nijaay fii Dakar. Waaw, di fi bay sama war daal, affaire yi daal du yomb fi maa Xaadim Peuzzi daal Sénégal na ngeen pare mbiri.
Mais pare ngeen par exemple ngeen sérieux ci seen musique parce que instant bi ambiance la pour nit ñi xam leen te Sénégal dañ koy consommer, mais ngeen commencé bind seen texte yu normal, am seen son bopp.
Waaw, danoo teg ay projet, may nuyuwaale Ndaamu Torino suñ ménagère. Dinañ génne son boo xam ne Céline Dion bi comme nit ñi danoo jàppee comédie, dañ leen a bëgg woon ni ñun mën nañ ci beneen facette. Bu Céline Dion bi génne dina leen indi son yoo xamante ni ku ko déglu xam ne ñii kat mën nañ ci bii boor mais mën nañ ci wee boor. Dëgg du neex di wax gars yi nan xaar loolu, projet yu takku sax yu dëgër. Waaw.
Céline Dion bi nan ngeen ko woowee?
Céline Dion Xaadim may ko gars yi.
C'est ton cœur pour que tu ailleurs, je te dis encore, qui t'amène dans quoi? Je te lis, je m'allie, je te dis ailleurs, je te fais encore, pour que tu dans quoi?
E xoolal xale bi li mu sañse.
Dafa bari doole.
Dim xaa xoolal xale bi li mu sañse.
Barke dafa bari doole.
Xoolal xale bi li mu sañse. Xale bës xale succès boo ko xamul bu ko siise. Xoolal ñoo mën ci bii boor tekit ki jat mën ci bee boor. Wuy tëgg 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 wuy tëgg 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 yow dim xaa nga takk montre naan ko aw mata noon wuy tëgg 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 wuy ki jat ki jat wuy xoolal nga takk montre naan ko aw mata yomale ko foofu.
Ma takk montur naan ko aw mata das ma takk montur naan ko aw mata.
Loolu liy waaj a génn la.
Waaw.
Billaahi di wax Sénégal nan ko xaar nag.
Léegi kan mooy seen idole si musique bi instant bi? Kan ngeen di fii, kan ngeen di gën a déglu muy seen référence?
Man gaa wax dëgg neex yàlla, Bass Thioung li muy def neex na ma torop.
Waaw, da nga am style Bass Thioung.
Bass li muy def neex na ma. Li muy def damaa neex parce que style am te dafa indi beneen touche boppam te loolu damaa neex ci jeune boppam te da ngaa indi say fi bopp. Moo tax li muy def neex na ma. Mais nag Bass waaw mooy loolu dëgg du neex maa ngi ñëw maa ngi ñëw xaar ma.
Yaa ngi ñëw. Yaa ngi Aca Xaadim, kan mooy yow, kan mooy sa idole?
Man moom Sidi Diop.
Sidi Diop moo la neex.
Li muy def neex na ma trop.
Style am nga bëgg daal.
Waaw.
Est-ce que démarché ngeen artistes yooyu? Parce que ñi xam nañ leen moom, ku bëgg ak ku bañ ñëpp xam nañ leen ci son bi. Est-ce que démarché ngeen pour def ay duo ak ñoom wala lu ngeen envisagé?
Oui, waaw.
Bëgg ngeen ko.
Waaw.
Sidi Diop yaa ngi dégg
Mi ngi si.
Non.
Yéen dafa mel ni da ngeen toog seen coin jéemoo leen wala artistes yi ñoo leen ubbi seen.
Non, c'est que danoo am benn ménagère boo xam te ne min na milieu bi Ndaama Torino. Defe naa sax boo dégloo ay waayu waali mi ngi si moom min na affaire yi. Ñun dañuy toog rek déglu ko mooy coach yooyu parce que dañuy doogay jóg. Ñun biñ dalee biñ commencé sax yàggul di wax gars yi daal nan ñu bàyyi xel te xam ni affaire yaa ngi ñëw te musique bi ñun danoo ñëw incha allah pour jël ci sunu wàll comme ni si ku ne amee mën a jëlee wàllam parce que nag dëgg neexul ay géwal pire lan. Man Daaro Mbay mooy sama maam. Waaw, kii Demba Dieng Ndiaye ak man Mbool Seck barke ni ak Mamou Sa Mbay. Kon ñun musique bi am nañ ci wàll bu rëy bu nu war a jël. Di wax Sénégal nag Pawlish Mbaye.
Pawlish mais
Pawlish dim xaa dim xaa dim xaa loo koy wax.
Mais di Xaadim moo daa ko way moo loolu moom dama koy
Pawlish.
Ay du ma doon Pawlish.
bañ. Xaadim du moroomu Pawlish wala
Du ma sa moroom, dama bëgg nga dem toog.
Day toog.
Nay ma maa ngi ñëw.
lu la Pawlish wax ba ngay wax ni.
Non, Pawlish soxuma dara, damaa bëgg mu dem toog. May ma, maa ngi ñëw.
Yow concurrence, kan mooy sa concurrence? Pawlish yow, pour yow début bi Pawlish nga def concurrence.
Waaw.
Mais yaa ko dàq waay.
Dim xaa day moroomam. Pawlish, bu la fi dim xaa fekkee nga xamante ni nee nga da ngaa dof, kii dafa kanas barke yonent bi.
Te da koy teg ci yoon.
Ii bas nag, bas cung bas bas ah bas am nga problème de.
Nii daal da ngeen nar a ñëw rek daaneel ñëpp ñëw toog ca kaw.
Bilaay.
Waaye Sidi, yow tamit.
Sidi tamit ah Sidi
Ah yaay.
Badou Badou.
Gars yi am nañ problème.
Khadim, nan ngeen di tàggatoo? Lan ngeen bëggoon yokk wala loo leen bëggoon seen fans yi waxal seen fans yi leen di TikTok tout le temps?
Waaw, maa ngi wax sama fans yi ñu xaar, am na leneen di ñëw. Maa ngi nuyu tamit sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu Ablaye Meng, taalibe Serigne Saliou boobu, di nuyu tamit Papa Ndiaye Serigne Ndeye Daaro, di nuyu Kama Serigne Khady Fall, yaayu xale yi, ñoom ñëpp daal maa lay nuyu. Su ma limee rek damay juum. Di nuyu tamit As borom Suisse. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Waa xale jigéen ñi topp ñu leen nag, ngeen génnee benn rek ñu commencé. Ah
Non, ñun nag ins bi yooyu tax wi ma ñun nag ins bi yooyu moom taluñu ko nii.
Badou. Ah daloo leen.
Bilaay ci kanam xam naa, mais du ñàkk nag des fois yaa ma gën a xam.
Ok, kontaan naa ci dalal leen fii, leen ñaanal Yàlla carrière bi sut dem ba ca kaw.
A ñoo leen gën a kontaan.
Ñun tamit Sénégal dinañ leen suivre bu baax, dinañ jàpp ci affaire yi incha Allah ba ngeen gis seen bopp.
Amin amin amin. Waaw, baax na. Waaw, Sénégal daal man sama mooy sama seen, moom lay seetaan. Gars yi ku bëgg lu baax kaay Sénégal.
Loo leen def Sénégal nag, doo leen ñamal dara ci
Sénégal Sénégal neexu leenam way la Sénégal kees ki ding kàcc gën kees accident wax amul constat na wax ja rafet.
Waaw, wallaay billaay wallaay billaay wallaay wàññi ko. Gëdda kesa gëdda kesa keta kesa gëdda gëdda kesa frda kesa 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 gëdda gëdda kesa gëdda kesa keta kesa gëdda kesa gëdda kesa le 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 Sénégal.
Xoolal bu leen di sonal biir ñaw du mel ni lem. Sénégal moo fi mën. Xoolal ku bëgg wala ku nangu Sénégal te jëlal Sénégal wayal Sénégal ñëw yóbbu leen si lam fayaay.
Man de bëgg naa lii nooy.
Xaadim Xaadim min tëjee amaa ñi dee.
Man maa ngi dee jarabi ya, maa ngi dee waaw. Man maa ngi dee jarabi ya, maa ngi dee. Sénégal bu neexee yow dinaa ñëwaat.
Waa Sénégal waaw waaw
Sénégal bu neexee Yàlla man mi dinaa ñëwaat.
uyaay
Safi saja si basela fi masa gidi jare safi daga daga si basela fi masa